Loolu xam nga, comme exemple Elmo Aziz Ndiaye daa fay Modou Lo de, dafa fay Balla Gaye, même bu jiitee Balla Gaye tamit. Xam nga tey Aziz Ndiaye mu lépp Balla Gaye la quoi, mais Balla Gaye am na ñoo xamante exemple comme tey 5 tonnes ni ñu doon defee réunion keroog dimanche, ñu ne tey kenn ku ne moo yor la, moo yor laa, noonu la demee quoi. Mais Aziz Ndiaye tey daa fay Balla Gaye, fay Modou Lo, dafa yor ay marketing am, bëgg mu dox. Comprendre fi ma la waxee? Mais dafa yëkkati xaalis fay Modou Lo, fay Balla Gaye. Mais loolu noonu tamit dañ ko ci encouragé, di ko wax ne ko tey loolu dana indi beneen image si comme supporters yi ak tey ñi nga xam ne ay mag lañ nekk si làmbu. Ndax tey buñ gisee Balla Gaye ak Modou Lo, tey ma yow nga bëgg Modou Lo, man ma bëgg Balla Gaye, ba mu jarlo ñun ñaar dañu daa xuloo ci ay ba xuloo bay xeex. Kon suñ demee ba gis ses yoon, ndax man affaire bi amee ñu bari woo nañ ma téléphone di envoyé ma naa ma 5 tonnes, kon Balla Gaye Modou Lo fa lañ yendu, ma expliqué leen. Kon dalay wan ne kon donc kon tension yu bari day wàññeeku. Kon ci côté boobu noonu Aziz Ndiaye moom def na foofu ses, ndax Aziz Ndiaye xam nga tey du ko son dara quoi. Aziz Ndiaye guerrier la te dafa xam ay point quoi. Ndax tey gis nga boo am na fa xam boo fi jaaree yoon wu metti woo xam ne boo amee rek yow dafa am yoo xam ne da nga koy mën a gérer quoi. Ndax moom loolu mu def noonu dafa nekk loo xam même bu fekkee fay na leen, dëgg la fay na leen, mais dafa nekk loo xam da ko joué waat ci xolu sénégalais yi. Yaa ngi dégg? Ndax tey mooy li ma la wax léegi rek, sooy bëggee Modou Lo, man ma bëgg Balla Gaye, mu jar la xeex bay xuloo. Tey soo gisee loolu noonu, wala tey man jour bi ma gisee Balla Gaye dugal istati photo yi ñoom ñaar ñu ànd di balaa man tey da ngay xam ne kon tey làmb la quoi. Yaa ngi dégg? Kon Balla Gaye tey su ñëwaatoon ak Modou Lo tey wallahi da nga ne kii du Balla Gaye moo tase woon ak doo tase woon ak Modou Lo. Comprendre fi ma la waxee? Foofu laa la waxee. Tey làmb dafa dépassé tey. Xam nga tey man mi sax dama koy wax samay supporter, làmb moo jërutul ay détails, ay xuloo ba jaral ay xeex. Keroog sam benn gaan dafa ñëw mu ne ma Seras laa dem doon xuloo si yow bañ génneel ma paaka, ma nekk foofu riforcé affaire yooyu. Ma ne ko yow buñ la rayoon man yoruma tey sax lu ma la dëjalee, man 5 tonnes yoruma ko quoi, exemple quoi. Mais dama ko doon wax affaire yooyu noonu, mu ne ma non kooku moom ni ndax léegi ma ne ko ba Cheikh mu naa ma ne ko àdduna amul solo, tey ku siiw rek yaay bare ay noonu. Te mu ne ma ne ko tey am na ñoo xam ne tey 5 tonnes li muy def daf leen di déranger quoi. Ma ne ko tey man da ngay dugg YouTube dara nga sa benn vidéo boo seetaanee commentaire yi, ndax am na benn waaye bu ma gis jëmm ñoom kan moo ma ko envoyé, Thiat Seck ma ko envoyé ak sama xarit doom nday Wally 2 bu Seka Mbaw ak kan su ma juumul Tarba Mbaye. Xam nga Tarba Mbaye bi dëkk Grand Dakar, nga xam ne ñooñu xawma dëkkuñ Guédiawaye, Tarba Mbaye doom Moustapha Mbaye ak ay Thiat Seck ak Wally 2 envoyé benn vidéo xam dañ koo ñax, dañ koo naqarlu quoi. Benn waay tellement du ma jaar turam di ko may bës ci TikTok bi lay nekk di ñëpp xam nañ ko, mais def benn vidéo ci affaire vidéo bi ma sangu noonu, bi ma sangoon Sandaga, di wax bay saaga, di wax ay waxu ñaaw yoo xam ne day mel ni kii amul ndey ak baay. Wallaahi démb dama ko seetaan man kese di jooy, ndax dama xam ne kooku bu jaaxaaroo man ak moom du wax loolu noonu. Su ma demoon koñom dana waxaat leneen lu dul loolu. Man bës ndax tey man dépassé naa foofu. Tey vidéo boobu noonu tey am na ko xamante barke Serigne Saliou kilifa gu mag la, ay ñoom amaro ñëpp dañ koy ran barke leeru alxuraan, kilifa gu mag dañ koy day ñaan. Daf maa woo ne ma 5 tonnes ngir yàlla gémmi Serigne Saliou ñëwul sama kër ma fay la ñu def interview pour ñëpp xam ne maa lay ñaanal. Yaa ngi dégg? Mais joxuma ko ci réponse, ndax après damay xool leneen quoi, ndax man damaa war a sangu ji pale. Kon sangu ji pale boobu may def noonu dama am ci ay anam yu ma koy defee. Di sant sunu yaay Marème Faye Sall quoi, di sant benn paam bu baax boo xam ne moo tax man ma xam Marème Faye Sall. Yaa ngi dégg?
Naa Marème Faye Sall da laa dunal.
Journaliste yi daa bëri ay défaillant. Fatma Dia moom défaillante la, défaillante la, baaxul, bokk na ci journaliste yi nga xam ne baaxuñu waaw.
Marème Faye Sall gisante ngeen?
Marème Faye Sall sunu yaay ju baax la, mais wax naa ko sama ambition pour sama war a sangu ji palais. Comprendre nga ma moom tamit nee na ma dinaa ci waxtaan ak son excellence Macky Sall quoi. Wallahi damay sangu ji palais, damaa war a sangu, damaa war a def benn point de presse bu mag bu neexee yàlla suñu borom danaa ko def incha allah. Palais moom dinaa sangu ji moom, loolu moom barke leeru alxuraan jàppal ne 5 tonnes moom day sangu ji moom. Xuma na damay te da déggoo ma de, man xamul tax samay def ay point de presse nii, mooy comme Macky Sall dana xam ne man citoyen laa. Comprendre ma la, ci dëkk bi laa dëkk, tey am naa droit, ndax pale ñun li ma la wax, li ma la waxoon laa lay waxaat, suñu maam joxe nañ kii quoi, joxe nañ juuti ay patente ci lañ ko tabaxee. Kon Macky Sall ñoo bokk yem si palais bi. Kon tey su ma doon ko su ma neexoon mën naa ñëw ne Macky Sall na ma may xaalis mi, waxuma loolu, mais dama ne sama bitel bi ma war a sangu ja palais lillaahi wa rasul na ma bàyyi ma dem sangu ji ko ci fair play. Mais Marème Faye Sall daal maa ngi koy sant di ko gërëm, di ko wax suñu yaay ju baax la Marème Faye Sall. Vraiment gis naa ses yi muy def quoi, ñu ngi koy kontaan bu baax.
5 tonnes tontu woo ma de.
Waaw.
Marème Faye Sall ñaata la jox?
El moom man sama reliquat dafa wadd. Marème Faye Sall maa ngi koy sant, di sant paam bu baax bu tax ma xam ko, moo nekk Yoff quoi.
Kon gisante goo leen?
Waaw, déggante nañ quoi, déggante nañ affaire yooyu ñu weccu ay kii quoi, yor naa numéro mag yëpp waaw, mais compalagu ma daal.
Waaw, baax na. Lan ngay tàggatoo ak lan ngay wax waa Actubuzz, lan ngay wax sa mbokki supporters yi ak lan ngay waajaat?
Waaw, li may waajal mooy promoteur yi boobu la ñuy def ay démarches di wax ay combat ba tey jii rek, yaakaar naa su ma juumul. Mais man instant toll nii damaa tollu loolu Elmo, man làmb ji li ma si ñàkk dafa bari.
Yaa ngi dégg, dama jaay ay samay bien, ma tourné waat, man dañ maa li xola man sama combat, barke Serigne Saliou Mbacke laa, samay daal dañ koo sàcc, yónnee ko. Xola daal yi ni ñu ko sàccee sa waay dafa garaaw, dama simi daal yi fët fët ñu sàcc ko. Léegi bi ma demee si benn sëriñ, mu ne ma ki ko liggéey da la, ki ko sàcc du sa adversaire, da la ku la bëgg a fay la quoi. Mais dafa jërut yooyu. Làmbu Elmo, làmb amuguma si 2 at, mais fexe naa marqué sama emperature ba ñëpp xam nañ ma. Su ma demee stade tey, su ma ne cëpp, journaliste yëpp ay daw ñëw, te am na ñoo xam am nañ ci ay yës. Man dem naa stade, barke leeru alxuraan, am na koo xam ne billaahi wallaahi ba ni may wax combat magalaam loolu fa la fekk ñoom boo ñaa deux gars yëpp ma toog. Journaliste bi ñëwee tellement kii moom dafa sisu ci loolu noonu ba jóg dem, ba fekk benn canette bu ma yoroon doon ko naan, mu wadd ko, ma gis mu daw jël ko, man maa ko jël dem soroxal ko si canal ngir xam moom moo xam ne xam naa xaw ma. Mais làmb dafa jërut loolu. Yaa ngi dégg, man kenn laay liggéey sama àdduna, mooy ki ma lekkal adversaire, ki nga xam ne moom laa lekk avance am, kooku laa la wax. Barki Serigne Sall, bu ma demoon, bu ma xamoon ñu ne ma boo demee ci Serigne bii nii, soo ko joxee bant, bu la dammalee bant fi muy damm sa adversaire foofu lay damm, ma dem def ko. Mais à part ça, awma beneen xaar ma yàlla. Man ànduma ak mbër, fréquenté ma mbër, man mbër yëpp man naw ñoo ma ñee, ndax yaakaaruma si kenn. Yaa ngi dégg, mais man li ma la mën a wax mooy combat bi, taxawaay bi ñu ci taxaw moo rafetul quoi.
Mais si yéen bëri bu ngeen defee nit dara, bu combat bi jeexee di ngeen ko dindi wala?
Non, man moom fi ma gasoon, fi ma suuloon yëpp jaaratuma fa, wallahi lesi loolu moom du sax ay hésité.
Tey jii est-ce que loolu baax na aussi tamit, nga def nit dara mu am si ay kii, xam nga, dem ba combat bi weesu ngeen bàyyi ko noonu, est-ce que loolu baax na?
Waaw, xam nga tey jot amul, xëy na moom sama adversaire loolu la def, ndax
Yaakaar naa dindi na la instant yaa nga daa forme.
Man dañ maa liggéey sama loxo laa, jour combat bi dara doxul, dara fonctionné wul. Dafa am ñu nekk ñoo xam ne tey ñu expliqué samay ay mbër lañ, ñoo comp ni ma la ko mën a waxee, xaw ma dañ leen a jaar si ñoom, moom sama adversaire da leen jaar pour ñu jaay ma. Xam nga tey dafa am benn mbër quoi, dafa am mbër mu mag boo xam ne géej waay fii la te ñëpp ko xam, nee na doon bëre quoi. Léegi bi muy bëre benn gaañ bu nekk benn écurie boo xam ne écurie bu mag, écurie boo xam ne instant moom Sénégal moom mënu koo wax moo fi pee. Léegi muy bëre gaañ boobu noonu, nee na am ku nekk si écurie bi woo mbër mi téléphone, te mbër mi mbër mu mag la, barke leeru alxuraan, te doon na roi des arènes. Nee na mu ne ko damaa bëgg da am ko ki nga bëre suñu écurie, bu ma fay dara, bu fekkee daa am loo ma mën a jox pour nga jox ma ko, pour ma joxal ma def ko mbër mi si ci mikaam yëpp pour nga daan ko, man moom ko gënal, ndax bëgguma kooku daan la ba ma fe te ñoo bokk écurie.
Balla Gaye ngay waxal?
Non, waxuma Balla Gaye de.
Balla Gaye Guédiawaye moom moo fi doon roi des arènes.
Non, ki ma la wax dëggul Géejawaay de, barke Seydina Mohamed. Mais non, waxuma la sax ay Géejawaay, mais dama ne loolu noonu xoola ses boobu Elmo. Te li ma lay wax nii, barke Seydina Mohamed, ku dee ak sa bàmmeel, lu am laa lay wax, lu sérieux, lu naturel.
Kon Modou Lo la. Non, doon na roi des arènes te Modou Lo moo nekk roi des arènes.
Elmo, xam nga man mooy li ma la wax chaque jour rek.
Kon c'est-à-dire kon yéen ndekete yéen mbër yi, kon yéen da ngeen di xeexante seen biir écurie yi. Da ngay gis koo xam ne da ngay ànd ak moom guddeeg bëccëg, combat am mu jaay la.
Xam nga tey mooy li ma la wax, da ngay dem si écurie. Xam nga tey man maa nekk seule personne, su ma ñëwee suñu écurie da ngay gis sur bu ma fa ñëwee sama booy laay booy ma àndee, damay ñëw de écurie bi day mel day xaw a dund quoi, ambiance bi pas yëpp ay ñëw mu neex quoi. Gars yi bu ma paree photo bi fii, man damay toog pare toog ñi pas yëpp, bu may sol sama yére ñëpp wër ma di waxtaan ak man, di faire di ma photo. Man damay jóge écurie, ñu may envoyé ay vidéo photo yoo xam ne man xaw fa ma koy fi ñu ma koy photo sax yëgu ma ko, wala ma jóg ñu escorté ko, comprendre ma la. Mais tey da nga am ñoo xam ne dañu nekk si biir écurie bi, mais mën nañoo gis loolu dañuy siisu. Mais man ànduma ak mbër, man awma xaritu mbër di, man du fréquenté ma mbër. Boo tàmbalee sax ñuy waxtaan ci WhatsApp, ma ne nga nekk mbër sax, boo waxaale ñaar ñett du ma la tontu. Man noonu laay joobee. Sama téléphone ngi nii, boo ci xoolee lu mat 3020 messages mu ngi ci, mais bu am mbër mu ci nekk du ma tontonte yow. Man du aw ma jot googu. Yaa ngi dégg, di remercier tamit koo xam ne bu tamit ku baax la quoi, mooy Balla Gaye 2. Waaw, Balla Gaye 2, ndax bi ma bëree pare daf ma woo quoi, di waxtaan ak man, mais de la part de koo xamante ni tey Balla Gaye sama papa la, sama xarit la, ñu ngi dégg nañ liir isate yëpp, mais koo xam ne de la part moo tax Balla Gaye chaque jour en chaque fois xelam nekk ci man mooy grand Lirou Diane. Ndax grand Lirou Diane mooy monument Guédiawaye, te day fu mu fekk lu ñaaw da koy rafetal. Sama affaire beeg Alioune Seye 2 bi mu amee, Alioune Seye 2 ni daf may pelante, daf may tëj, daf maa woo téléphone, mu ne ma loolu sama yoon nekku ci, yëg naa li xew, mais Alioune Seye man mënu ma tëj, man maa ko gën a dëkk si dëkk bi. Alioune Seye 2 jàpp nañ ay booy, mu woo ma téléphone fii pour si waxee naan pour mu ñëw génne booy, loolu ko mën na laa tëj. Ah non, ah dégg ma la, dama ne Alioune Seye 2 jàpp nañ ay booyam laax fii ci police bi, mu woo ma téléphone ne ma sa ko maa ngi sa koñ, ma ne ko loo fi def, li ma lay wax boobu jiitu na li ma lay wax nii, li ma wax si moom. Mu ne ma samay booy lañ jàpp affaire te dañ fay bëgg a fanaan te bëgguñu fanaan, maa woo commissaire pour mu bàyyi booy, kon kooku koy mën naa gaa tëj. Waaw, léegi mu ne man daf may pelan, mais jëru ko. Alioune Seye 2 man mënu ma tëj, mënu si man 100 francs. Yaa ngi dégg li mu def laa wax, nit nag boo fekkee liñ la fay daa dañ laa fay nga mer, li nga leble daa baaxul. Yaa ngi dégg, mais jaayante bi mu amul solo.
Temps yi nag daa mel ne moo ngi Alioune Seye 2 dañ ko gisoon jéggi saa yi mu xaw a wàcc, mais temps yi daa mel ne moo ngi wàcc si forme.
Waaw, moom laa la wax, xam nga gars yi dañ lay liggéey ba fay la ba suul, dañuy suul ndaanaan, dañ lay fay Mais Alioune Seye 2 boo xoolee nga xam ne ndaanaan la quoi, ay qualité mu ngi si moom. Mais li ma la wax moo si nekk. Te xam naa tellement moom ay temps gëmul woon social, mais léegi day sangu, boo xoolee xam ne day sangu galaaj bu baax a baax. Gars yi dañ lay fay de, barke leer alxuraan. Gars yi dañ lay gas ba nga xóot ñu suul la yëkki sa kaw jàll. Waaw, mais après boo demee ba trouvé, ndax léegi moom gis naa mu ngi sangatu dem gàlle Samba Ndour Touba, vraiment di sangu bu baax, nga xam ne kon xam na làmb léegi fi mu toll quoi. Waaw, di nuyu au passage Samba Ndour, moom suñu sëriñ bu baax la, ndax Samba Ndour amul mbër bu nekk ci Sénégal demoo këram, boo mbër jeeg ñëpp amul ku demul këram, barke leeru alxuraan. Tax
Doo nuyu Badjili?
Baye Jili man.
Borom léegi-léegi.
Waaw, kooku sama sëriñ la. Baye Jili kooku sama sëriñ la. Kooku sama sur combat da doon woote en chaque fois, mais jotul gars yi, jotul sama téléphone, xam yoru ma koon, gars yi ko yoroon. Mais tellement Baye Jili du Baye Jili man moo ma taal jamonoy couvre-feu bi mooy bi ñuy tëjee gars yi, xam man corona woon na, yaa ngi dégg, corona bi ñu wax ne dal na ma, bi may dal kër Baye Jili la mu fekk, ndax booba damaa dikk Touba la fekk dañ ma faa quarantaine quoi, Kazu Rajab daaw la woon. Léegi ma dégg bi ma déggee ma toog benn jour quoi, sama bopp bi tàng, sama bakkani fatt, sama yaram tàng quoi, te gars yi boobu corona mu ngi daw normal. Léegi ma tiit sama bopp na fekk sama benn pa service d'hygiène moom day wër camp cor ñi corona yooyu di leen kii. Ma dikk ma ne ko: "Père, ku corona nan lay mel quoi?" Mu expliqué ma, mu ne ma ko mu expliqué ma ko corona mi la fekk man maa ngi làmboog moom fi ma toog, mais ma sàmm sama ngor, dem jënd sama 7 kilos banaana, dem quarantaine sama bopp, quarantaine sama bopp 5 jours quoi, yaa ngi dégg. Mais Baye Jili sama xarit la. Baye Jili falaa daa ndogo, falaa daa añe, falaa daa defee lépp. Baye Jili kooku sama du sama sëriñ, sama xarit la. Di wax borom léegi-léegi ñu ngi lay wax nga dolli ñaani bu baax a baax. Waaw, ndax el moom xam naa ne moom da nga koy jàmbal li tax mu jékki-jékki rek ne Baye Jili, te man li may wax Baye Jili dootuma ko tudd si interview. Sama sëriñ la, sama sëriñ la, sama xarit la, sama lépp la. Bañ naa ko ba xool dama ko daa essayer chaque jour. Bi ma ñibbisee sax, bi ma nekk Touba, xam man moom mooy loolu quoi, dama daan foofu jamono jooju moom laa defoon profit, chaque jour moom laa essayé. Léegi nag mu ñibbisi gaan gars yi de moo naa ma yow booy intérêt nga quoi, léegi essayé doo Baye Jili affaire yooyu. Mais Baye Jili man ak moom dépassé nañ foofu.
Combat bi gis nga ko?
Non, ñaanam ñëwul moom, mais dañu
Woo nga ko téléphone, gis nga ko si combat bi pour mu ñaanal la?
Pourtant ñëw na saat pour seetaan sama, waaw.
Mais demoon nga Touba gis ko laa?
Non, dew moon Touba vraiment, ndax mooy li ma la xam nga tey siiw du jaami borom. Ndax man bi ma jógee fii pour dem Touba, jour boobu noonu am mercredi la tombeel, oto lañ yor, mais dama jëloon intention bu ma jógee booba gaale Baye Karim moo ma taxoon a jóg, ndax sëñ Karim maa ngi sant ku baax a baax ki nga xam ne tey moo tax sëñ Abdou Karim di ma suivre. Sëñ Abdou Karim keroog dafa tellement dafa kontaan ba di reetaan naa ma yow yaa ngi waaj palais. Xoolal loolu, sëñ Abdou Karim ba naa ma yaa ngi waaj palais quoi. Mooy sant koo xam ne de la part mooy Xaadim Fall bu Cheikh Abdou Karim Mbacke, borom Makaarimu Axlaa, doomu nday Afe Jaw. Xaadim Fall, barke Serigne Saliou, xool avant sëñ Karim di tëjji daf maa dugg ci salle bi, sëñ bi daf maa teral gatama. Nga xam ne tey sëñ Karim ñi nekk si ginnaawam, ñi nga xam ne ñoo gën a nekk si ginnaawam, ñoom ñoo tax ku dikk sëñ Karim da ngay fonk sëñ Karim quoi. Ndax tey ku comme ni ma la ko wax, ku mel ne Xaadim Fall soo ñëwee yem si moom da ngay jàpp sëñ Abdou Karim, yaa ngi dégg. Mais sëñ Abdou Karim moom vraiment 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 waxuma ay ñaan ak yooyu de, mais tellement dafa man ñaan ba pare man teraanga. Man ba ma fa demee laa gën a xamaa sama bopp, xam ne nit ñi ñu ngi may suivre. Bi ma ñëwee fekk fi premier salle mu fees dell, mën a tëll ñu xëcc ma yóbbu ma salle boo xam teral ma. Xaadim Fall def teraanga jooju noonu laa ne non, ci laa wax baase ma ne ko non booy instant booy lu ma doon liggéey doyul. Saa mu dur ne ma booy da nga xam sa bopp, mais Macky Sall sax mu ngi lay seetaan affaire yooyu noonu, nga xam ne tey doo comprendre quoi. Ndax tey fi mu doon ku ne may woo, ndax keroog ñu ngi may sargal Thiès, ñu ngi ma doon sargal Thiès. Xam nga kon yooyu noonu ay mooy li ma la sànq, xam nga yooyu ba ko say morom mbër xamee dañuy siisu quoi di la liggéey, mais instant yi nag dañuy gën a ñàkk suñu bopp li jóg, mais yooyu baaxul quoi. Waaw, ndax mooy li ma la wax, man bokkuma ak ñoom yoon, man su ma bëriwul sax man na ma faa bañ a jaar. Waaw, mais nañ ko rafetal, xam ne làmbu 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 dafa am kumba. Yow man yow seqoon affaire ay interview, ndax tey mënoo amul site yi nekk Sénégal fii, amul site boo mën a dugg doo ci gis 5 tonnes. Mais man yow sequñ comme li ma waxoon ci keroog si open press bi laa lay répété waat. Open press bi boo gisee ma la doon woo naan yow menam yow rek laa si woo téléphone naan la Elmo ñëw sama open press, barke leeru alxuraan. Sama ndog bi nga ñëw tamit noonu la ma métte. Xam naa ne site yi dañuy ñëw ndax site yi bu ma bëgg, mais yow su mu waay nga quoi. Di la wax yàlla na suñ borom guddal sa fan, xama yokku teraanga ji ci barke Seydina Mohamed, xam nga dem ba yor sa télé boobu, ndax yàlla mën na ko, te yàlla booy ñaan da nga koy ñaan loo xam ne dañ naan mën nga ko am ak mënoo koo am. Waaw, di sant ñëpp, di sant grand Lirou Diane monument Guédiawaye, di ñaanal Balla Gaye 2 mu daan Bombardier jël bu set wicc. Bombardier comme li Lirou Diane waxoon rek, ginnaaw dem na fe yàlla dogal ñu daan ko, bu ñëwee fe na gore daan waat quoi. Waaw, na gore daan waat. Di sant ñëpp, di sant koo xamante ni xam nga sum waay la, sum papa la, suma xarit la, mooy Birama Diouf, séeri madame Diouf, papay bébé Yacine, bàyyi Basiiru mu ndaw, comprendre. Di sant waajur mu jigéen mooy mère Yacine ak Rugi, waa Yoff yëpp maa leen sant. Di sant seen Xaadim Mbàkke référence, maa ngi dégg seen Xaadim Mbàkke référence, maa ngi dégg nag version yëpp gars yi ñu waxee, mais làmbu Sénégal la. Man su ma demoon beneen réew comme tey bi ma fi demee yeneen réew bi may fu ma tax dañu xam ne kii sénégalais la quoi, ndax dafa ñuul, direct sénégalais mooy daw si yaramam. Kon tey am na moo yoo xam ne jaru ko.
Mais 5 tonnes am na buzz rek ngay jël ay vidéo di def ay collage yoo xamante ni jaru ko quoi. Man nag du ma tudd turu kenn di cité, di sant artiste yu Géejawaay yëpp, Sidi Diop, Thiat Seck, Tarba Mbaye bu Grand Dakar, maa ngi koy sant, di sant Wal 2 borom Sika Mbaw, di sant ñëpp, Abdou Aziz Ala Ndiaye, li nga ma waxoon ba léegi gisaguma ko, yaa ngi dégg, maa ngi sant ñëpp.
Merci beaucoup gars yi leen indi loolu comme ni ñëwoon seet si ki nga xamante ne moom mooy 5 tonnes. Ñu leen jaajëfoo, di leen dig daje ba beneen yoon, incha Allah.
Waaw, santal ma Cheikh Top quoi, Cheikh Top.
Cheikh Top.
Waaw, maa ngi sant Cheikh Top bu baax a baax, Cheikh Top Couture, maa ngi sant borom ñaw yu baax yi quoi, jaajëf.